Internet Média Buzz TV, dal leen nag jàmm ci xibaar yi. Ñu daal di koy doore ak procès bu Ahmed Aïdara. Xam ngeen ne nag niki tey ji ci aljuma ji la waroon a janook juge bi. Mu mel ne rek janoo daal dinay am, waaye rek boobule procès dañ koo dàq ba 29 ci weeru juin ba ñu nekk. La ko waral, ñu ne rek kii du juge bi dafa daal di xamle ni rek dossier boobee dafa daal di am flagrant délit, ba tax na daal dinañ koy yóbbu ba 29 ci weeru juin. Mu mel ne rek janoo bi Ahmed Aïdara amaloon niki tey ji ci rek boobule tribunal bu Guédiawaye ak la ko wër, bokk na ci moom Ahmed Aïdara kàddu yi nga xamante ni daal dina koy dénk juge bi, daal dina koy xamal ni ko bile salle ngeen may délibéré ni ki tey jii, salle boobule ñu ngi ko daal di inauguré ni ki alxamis, te boobule alxamis sax man ak yow ak procureur bi ñoo fi nekkoon. Ni ki aljuma ngeen daal di may jàpp. Mu mel ni rek lii lu ngeen pare woon la. Ñi nga xam ne ñoom ñaa daal di dëkkee ca diwaanu Géejawaay, ñoom nag ñuy ñaawlu li ni mel. Bokk ca ñu ne rek ni ki tey jii Ahmed Aïdara ca këram la waroon a fanaani, waaye rek kumba am ndey kumba amul ndey moo daal di am ci bile dossier, ba tax na ñoom ñu ne ni ki 29 ji ñu dëgmal danañu wàcc daal di gunge, waaye itam yuuxu ngir ñu daal di bàyyi Ahmed Aïdara.